ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média, muy seen bu nga xamante ne bii nekk seen lu bees, ñëw ci li nga xamante mooy ci actualité, li xew ci làmb en généralement, lépp lu xew rek ci li nga xamante ne bii rek actualité rek, ñu fas yéene si ànd ak yéen, ànd ak suma caméraman, suma cadreur muy Habib, di ko nuyu, di ko siyaar, di wax ngeen fas yéene abonné, bës cloche notification yi, xaar vidéo yi wàcc en temps réel, ñu jox leen comme ni ngeen ko bëggee. Tey nag maa ngi jano ki nga xam te mooy Fils de Balla, maa ngi ko fekk nag fi nga xam te mooy ci Touba kër PDG, mais macha Allah ak yan bu diis ak suma xarit Gànna, fas yéene waxtaan ak ñoom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Fils de Balla, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw Thier, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur bu baax. Waaw, di sant sama papa bu baax a baax ak sama yaay, di sant sama sëriñ bu baax a baax, di sant sëñ Moussa Nawel, di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp. Waaw, di leen ñaanal jàmm, tawféex. Waaw, dinañ wax màggal gi neex na. Waaw, Yàlla na ñëpp am jàmm. Di sant tamit waa Géejawaay bu baax a baax. Waaw, ñun amuñu lu dul Géejawaay. Di sant magu Géejawaay yi ñëpp. Di sant sama xarit yi ku may àndal, ku si mel ni Góor Bata, Gànna, yéen bu diis, Umanga, Ndaama, Daam, ñëpp a bàyyuma kenn. Sama mag yi ku si mel ni ñoom Papi, maa ngi koy sant bu baax, Landing, Yeya, Ismaïla, sama famille bàyyuma kenn, sama mag bu jigéen Mbayeng ak Aliou Ndiaye. Maa ngi sant ñëpp. Di sant tamit Kandji production bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax, PDG. Waaw, di sant tamit préfet, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, sama papa, sama lépp, di ko sant bu baax, ak jéy seen ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax.
Am na solo. Fils de Balla, tey yaa ngi téye li nga xam te mooy micro ETDR, loo ma ciy wax?
Waaw, lii dafa yéex a ñëw sax Thier. Wax dëgg ne Yàlla, ETDR lépp ñu ngi ko doon xaar quoi. Ndax comme ETDR moom lépp a ngi si biir. Bii rek moo ci desoon ah. Waaw, ñuy ñaanal site bi, gars yi abonné. Ñëpp ñu ngi woo ñëpp abonné. Waaw, ndax ki ko moom doomu réew mi la. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg si àdduna, Yàlla defal ko tawféex, defal ko jàmm ak famille ñoom ñëpp, ñoom Tafa Kanji, ñoom Bamba Laat, ñëpp a bàyyiwuñu kenn.
Naka magal gi?
Waaw, màggal gi neex na trop. Ah, màggal nañ si jàmm. Waaw, màggal gi moom bu ñëpp nekkee si jàmm rek neex na.
Tey ngay taalibe Serigne Touba, mu waral tey nga bàyyi lépp ñëw fi nga xam ne mooy Touba, ànd ak doomu aadama yi ci bis bi, ci liggéey bi, taxawaay bis bi tey en tant que champion, en tant que nit ku nga xam te ne bi taalibe Serigne Touba la.
Waaw, loolu dañ koy rafetlu, ndax ñun moom amuñu lu dul Sëñ Touba. Waaw, ñun Sëñ Touba rek lañ am, amuñu leneen. Lu ñu am Sëñ Touba moo ñu ko gënal. Waaw, du màggal gi dañu ci kontaan, fier ñëw si màggal gi. Màggal si jàmm, ñibbi si waat si jàmm. Taalibe yeeg ñëpp ñibbi si jàmm, kenn bañ a def benn accident, yoon bi am jàmm, ñëpp ñibbi si jàmm.
Tey sa diggante ak Serigne Touba.
Waaye loolu bu ñu koy wax fii dañu fanaan.
Lu mu la defal?
Waaye lu ñu waaye suñu Lu bari sax.
Defal na la wala defalu la?
Waaw, suñu moom li mu ñu defal moom.
Comme lu mel nan?
Non, bari na ceer, du lépp la ñu mën a wax. Waaw, suñ bi defal nañu lu ne de.
Waaw, ñamal ma tuuti ma xool rek.
Non, bari na sax, mënuñu ko wax fii ceer, billaay.
Ndekk nga ci ay xat-xat mu génn la ci.
Waaw, wax dëgg Yàlla, jàq nañ, boo jàqee woo ko mu ñëw. Waaw, Sëñ Tuubaa daal amul morom ceer, boo bëggee dégg, Sëñ Tuubaa moom kenn la. Waaw, wax dëgg Yàlla, suñu moom lu ñu defal bari na lool sax, lool mënuñu ko sax wax. Dëgg na Yàlla.
Tey ku mel noonu defal la lu bari tey ba nga yëg sa bopp, tey kooku loo ko war a delloo njukkal?
Sant ko rek la ñu am, amuñu leneen lu dul sant ko. Waaw, loolu la ñu am. Waaw, fu ñu toog di ko jaamu, di ko sant bu baax.
À part loolu, buñ génnee ci loolu dugg ci làmb, tey Fils de Balla ci biir làmb mu nekk ndaw, mais dafa teel a macha Allah marqué li nga xam te mooy ay pas ci biir làmb. Tey ku wax ci làmb rek di nga bàyyi xel Fils de Balla, lan la loolu ko may?
Waaw, mais loolu sama ngëm-ngëm moom ko may rek Thier. Waaw, damaa nekk ci école Balla Gaye, école de Balla Gaye, di ko di sant, di ñaanal Baye Balla tamit bu baax a baax a baax, Baye Balla. Di ko ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana. Waaw, ndax lépp lu ñu mën ci làmb rek moom moo ñu ko def. Moo ñu gëmloo suñu bopp, moo ñu jàngaloo bëre, moo ñu def loolu lépp. Kon tey lu ñu am ci grâce rek Ci làmb rek grâce à Baye Balla la. Waaw, moo tax moo ñu gëm la suñu bopp daal.
Mel na ne Fils de Balla nag moom nitu coow la, maanaam mbiram dafa bëri ay coow quoi.
Waaw, loolu Yàllaa ko def si man nag, du si man. Yàlla Non, man lu ma seet man Thier, man damaa yeru, damaa baax.
Est-ce que nekkul yaa koy cherché, Fils de Balla?
Ici encore man nekk ma doo xam ne damay provoqué wala di tooñ, man du ma tooñ. Waaw, mais làmb nag buñ ci nekkee dañuy làmb. Mais hors làmb buñ ci nekkee, soo ma rombee sax dañu la waxee kii mbër la sax, da nga naan déedéet. Wax dëgg ne nag du ma si xool nit. Waaw, mais bu nekkee cadre làmb dañuy nekk suñu liggéey lañ nekk. Dañuy jaay làmb ji, mais gars yi dañuy jàpp ne damaa réew. Fekk ne yow demeewul noonu. Làmb la rek, mais bu dul làmb, boo ma fekkee sama koñ sax, bu ñu ne ki ma fi sax da nga naan kii du moom. Barki sëñ Bamba.
Bu jeexee jeex na.
Non, bu jeexee jeex na rek. Waaw, mais bu nekkee ci làmb moom dañuy làmb ba mot sëkk.
Moment yi nga génne, détails yi nga fi doon dund ak coow yi ak wax ji, nan nga ko doon gérer ak sa famille?
Non, mais nice ah, wax dëgg ne Yàlla moom nice kañ. Géré nañ ko si jàmm. Waaw, di sant tamit ñu ñuy sant, am na kilifa yu si dox jàmm. Waaw, ku ci mel ni préfet.
Préfet.
Waaw. Préfet ak JCN. Waaw, ñu leen di sant bu baax. Am na lu fi amoon, mais grâce à ñoom moo tax sax tey affaire xaw a sedd nii. Waaw, mais ñu ngi leen di sant bu baax. Ay kilifa noonu la ñuy def. Bu dara amee ñoom ñooy ñëw taxaw. Ak Pape Mama. Waaw, sama papa Mama maa ngi ko sant bu baax. Waaw, seen taxawaay amuñu seen fay daal.
Mais nag ñu bëri nag am sànn nañ la ay xeer balaa ma la ci benn côté, mooy ci communication bi nga xam ne def nga ko sa diggante ak sa leader, sa tête de file muy Balla Gaye 2.
Non, loolu lu ma si wax ci loolu pare naa ci ba pare, loolu lu ma si sax nekk di si revenir at.
Lu tax loolu?
Aw ma sax lu ma ci wax loolu.
Mais léegi lépp jeex na ci jàmm.
Loolu aw ma leen lu ma si wax ci jàll nañ ci ba pare, wax nañ ci leneen, leneen la ñuy wax.
Mais lu tax mënoo ci indi ay leeral?
Non, ins bi Thier, boo bëggee dégg boo may laaj, da nga may laaj sama carrière ak sama lamb bi ma jëm. Loolu nga may laaj ak sama avenir. Mais pas ay mbër ak yooyu, da nga may laaj sama avenir.
Ak sa avenir.
Nga may laaj.
Mais Fils de Balla la man lay xàmmetuma la de.
Comme lan?
Comme soppeeku bi gaaw bi am ni.
Non, même pas, du soppeeku sax.
Wala naagu wala xaw ma gis sa bopp.
Non, du naa ko sax, il est temps ñu jël suñu yoonu bopp. Làmb moo toll foofu xam ne da ngay gérer sa carrière. Xam nga doon jàpp ay carrière yu jàmbur di si participer wala ci def leen. Waaw, mais il est temps yow nga jéem a concentrer sa bopp, te foofu laa toll quoi. Maa toll pour concentrer sama bopp, pour defar sama avenir.
Defar sa avenir.
Loolu laa moom moo tax a jóg. Mais pas ay nekk fii di topp ci ay mbër rek wala keneen di topp ci ginnaaw, non non.
Démb ñu ngi gis ki nga xam te mooy général Malika, am na sortie bu mu def di la ci balaame ci benn côté, seetaan nga sortie bi?
Non, seetaanu ma ko de, non non.
Déggoo lu mu la ci wax?
Non non, xooluma ko de, wax dëgg Yàlla.
Da nga njëkk a def sortie, am loo ko wax, loo ko wax?
Kan si?
Général kii Serigne Ndiaye.
Ah, Serigne Ndiaye ngay wax.
Waaw.
Serigne Ndiaye, mais moom Serigne Ndiaye, wax dëgg ne Yàlla, man dama ko respecté quoi, wax dëgg ne Yàlla mosuma wax si moom lu ñaaw. Kon au moins dama delloo respect bi. Man làmb la, ah làmb la, mais làmb la, am nañu droit waxante loo xam ne. Mais musuma ko musuma ko dépassé quoi.
Teel micro bi, waaw.
Mais maa ngi koy seetaan dem muy wax ay yëfu góore na góore fii, lan lañ fi def yëfu jigéen ba ñu naan ay na góore.
Mais est-ce que nekkul li nga njëkk a def interview moo ko am lu ko ci
Ah, mais am naa droit mu la ñu laaj mu ne na góorgóorlu moom, bu ko neexee ñu laaj ko si Fils de Balla, bu ne am na droit na góorgóorlu. Loolu du dara, waxu làmb la rek. Mais moo gën mu taxaw si télé bi naan ay Fils de Balla daa bëri wax yii, daa bëri wax. Mais dañoo fay xaalis, bu neexee dañuy wax, am nañ droit wax. Mais làmb damaa bëgg kenn xamul loo bëgg léegi quoi. Boo noppi ñu ne da ngaa yaru.
Waaw.
Boo waxee ñu ne da ngaa bëri wax, ñoom léegi luñ bëgg? Moom lañ bëgg xanaa.
Moom te yow doo fas yéene woo moom.
Non, xalaat du ma ko, man damay wax. Voilà, man jàmbaar laa, man nekkuma yaafus. Man su ma nekkoon yaafus du ma egg si fii.
Dañu mos dox seen combat yi ñaar.
Non non, mosuñoo dox suñu combat.
Promoteur mosu la woo di la ko proposé?
Non non. Benn promoteur mosuma woo di wax Serigne Ndiaye, non non. Non non, bu ñu waree bëri rek dinañ bëri.
Di ngeen bëre.
Voilà.
Nee na Guédiawaye amul mbër bu ko fay buy takk ngeem bu ko fa mën a
Waaw, mais am na si plein droit, bu ko neexee mu wax loolu. Bu ko neexee mu ne Guédiawaye amul benn mbër ko, man su ma neexee taxaw ni Fass amul mbër mu fa mën a daan. Dañ ko koy nangul, loolu objectif am la. Voilà, mais suñu diggante dafa war a nice quoi, mais pas muy wax ay wax yoo xam ne ay waxi dépassé, man musuma ko dépassé.
Waaw, nee na góore nag, xaw ma nag loo ko wax ci suuf.
Waaw, mais man musuma koo dépassé.
Waxoo ko dara ci suuf.
Musuma koo dépassé. Li mu ko wax interview moom mi ko seetaan. Dañ maa laaj sama diggante sëñ, man la sëñ Ndiaye na góorgóorlu ba ci kanam. Te loolu ay waxu malak sax moo tax ma koy wax. Mais Serigne Ndiaye champion la, am na droit, jot na pour ñu bëre man ak moom. Mais bu jotee rek yomb, mais jaru ñuy forcer combat bi. Voilà, mais loolu moo gën, mais jaruma si wax ay wax yu ñaaw. Ay Fils de Balla ay dafa bëri wax, na bàyyi wax ji te dem liggéey.
Waaw.
Voilà.
Waaw, nee nag mbër ma bu nekkee si yoon, nekk ndaw, liggéey rek mooy li ko war.
Mais ñun lu ñu war Thier, ñun lu ñu war dañ koy def.
Mais yow chaque jour yaa ngi ci affaire di wax di. Waaw.
Làmb bu jotee dañuy làmb. Bu heure waxee jotee dañuy wax. Bu heure daan jotee dañuy daan. Looloo ci am solo. Xam la moo bon? Waxte doo daan.
Waxte doo daan.
Looloo ci bon, mais booy wax.
Am na ci mbër yi.
Mais bari na, am na ñoo xam ne ñuy law waddoo seen làmmiñ te defuñu dara ci làmb. Mais boog yaa ngi def preuve kañ, gars yi jarul ñuy wax. Preuve yi ñu ngi def pour preuve rek ñu ngi wax. Bëri di daan rek ñu ngi wax. Loolu lañ wax la.
Loolu la wax la.
Voilà, mais jarul ay def, man damay wax. Wax moom damay wax.
Waaw.
Voilà.
Bu fekkee loolay dëgg xolam moom dina dee.
moom nag Boolewul dara ki wax te lu mu jàpp moom wala su amee bis day wane kii.
Man damay wax, bu làmb jotee dama ñëw def fulla ak fayda daan. Lu bonoon ma wax ba xotteeku, ma ñëw làmb ji.
Nga ñëw daan.
Ñu jàpp ma daan ma. Ñu ne kii yambar la. Mais musuma ñëw ci làmb bañ ne Fils de Balla mi yambar wala Fils de Balla mi tey deful yëfu góor wala dafa ragal adversaire, musul am.
Musul am.
Man làmb su ma ñëwee, lépp lu fa man maa koy def. Maay neexal stade bi, maay tuus mu neex, maay bëri mu neex. Lépp maa koy def ci stade.
Yaa koy def.
Voilà, kon luy problème bi léegi? Wala fa bëgg a bëre ak man?
Da waaw, daa bëgg a bëre yow xanaa.
Mais loolu jarul yaa xam di.
Yow bëggoo bëre ak moom yow?
Si xam nga man wax naa ko démb.
Waaw.
Combat bi ñu ko teelee bëri léegi moom xaalis.
Yaa ak moom.
Benn 10 millions la leefee wala 15 millions mu jeex.
Mu jeex.
Te mu ci kaw boobaa lay daal.
Te combat ay millions la.
Combat ay combat jàng la.
Mais est-ce que bu demee tuuti di nga am kii pour bëre ak moom?
Bu nekkee ci yoonam. Bu nekkee sama yoon, ñu daan di tase rek. Waaw, loolu mënul sax ñàkk.
Kon daal ñi ngi xaar làmb ngi seen kanam yi ñaar.
Loolu par force la. Mu bugg ko mu neex mu naqari ko. Par force loolu dañuy bëre.
Da ngeen di bëre.
Voilà, message boobu laa waroon sànni rek.
Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou.